Sincèrement, pour dire la vérité.
Waaw.
Parce que gis nga nit, fa ñuy xam sa grandeur mooy nga am résistance, nga gën a mun a dëgëral sa bopp ak jaloore yi am yépp.
Waaw. Waaw. Waaw.
Man su fekkoon ne man maa nekk place Adji Sarr, xaw ma ndax maa def, xaw ma ndax defuma, waaye du ma amati fit di affiché wu ci internet ba di taxaw nag encore.
Waaw. Waaw. Waaw.
Nga xam ne Sonko bëri na ñi nga xam ne ñoo ngi koy topp, ay soppeem, am na ñoo xam ne dañoo xër ci Sonko, dañoo bëgg Sonko te Yàlla tax, dañ koy bëggee.
Waaw. Waaw, koy bëgg daal bëgg ko ci dëgg.
Waaw.
Comprendre Loolu moom bul sonn.
Waaw. Koy bëgg dañ koy bëgg ci dëkk.
Waaw, parce que Yàlla sax wax na, yonent Yàlla Muhammad.
Waaw.
Baay wax na ko, nee na.
Waaw.
Bu la neexee bëggal ku la neex, bëggantee leen lu la neex. Mais Yàlla nee na bis dana jot ma ray la ray kooku.
Waaw.
Du dëgg? Koy bëgg na ko dëgg la.
Léegi nag Léegi nag ci loolu yëpp xew, Adji Sarr am fi
Du dëgg, waaw. Waaw. Waaw.
taxaw ci écran TikTok ne leen wax leen lu leen neex, waaye yàgg leen ko def di acharné wala di ma saaga, terewul bés dina jot dinaa génn, te bu ma génnee yëpp di ngeen jàppaat seen gémmiñ.
Waaw.
Li ma nar a waajalaat Sonko. Kon daanaka Adji Sarr mu ngi ci procédure waajal.
Waaw.
Vol 1 weesu na, vol 2 ma ngi génn.
Waaw.
Jimbori yi,
Waaw.
lan ngay wax sénégalais yi balaay dara di xew?
Waaw. Waaw.
Ndax ñu musluwu ci waxu Adji Sarr ngir jéewo bañ a amaat, ndax réew mi bañ a yënguwaat. Lan ngay wax ci kàddu yi nga xam ne Adji Sarr tamit yëkkati na ko, jëmale ko ci kii nga xam ne mooy président Pastef Ousmane Sonko?
Waaw. Xam nga Adji Sarr ba mu nekkee ci réew mi laa ko yërëmoon. Yow est-ce que mos nga gis Adji Sarr?
Déedéet.
Ki nga Waa ki ngay gis nii.
Non, gis naa ko. Gis naa Adji Sarr à Genève.
Waa ki nga Waaw.
Dem naa Genève. Fekk fa Adji Sarr.
Waa ki nga doon gis noonu, kooku du Adji Sarr de, ba léegi gisoo Adji Sarr.
Non, gis naa Adji Sarr Genève.
Non, kii di wax ak yow du Adji Sarr de.
Naa Adji Sarr. Jimbori, gis naa Adji Sarr Genève.
Waaw, léegi déglu ma wax la. Déglu ma wax la.
Waaw.
Kii nga génn ni tudde ko Adji Sarr.
Waaw.
Tur wi doo nga ci des, du Adji Sarr de.
Ah bon?
Adji Sarr bi nga gis nii, ku ay nit di def loola muy def, moom deful.
Ah bon?
Adji Sarr bi mu fi nekkee, li mu doon def ay nit ak ko doon def lo. Adji Sarr doxul de. Nii nii ba tey nit ñi ñoo naan ko jógal wax. Adji Sarr la mu newoon ba tey ci la nekk.
Ah bon?
Ay nit ñoo koy doxloo parce que day toog di xam nga tey jëndaloon nañ ko portable ñetti bët yi muy wax rek, jëndal ko sëba muy wax rek, xottil ko jasineer muy wax rek.
Ok.
Ba pare ma wax la dara, Adji Sarr, est-ce que xam nga lan la baaxle?
Lan la baax le?
Ay mbokk. Parce que bi mu nekkee ci coow lii ba léegi gisoo benn mbokkam bu ñëw di def comme Adji Sarr li muy def. Kon Adji Sarr dafa bàyyi yoonu mbokkam, jël beneen yoon boo xam ni kan moo ko fa teg moom Adji Sarr. Ma wala dara, Adji Sarr xam nga lu taxoon mu war li ngay wax sànq, dama koy dëggal lu tax mu war a noppi. Est-ce que xam nga nit daana nekk ci gox, jigéen du te day raw, ëmb dab ko fa wala ndog-ndog wala viol, dañ koy jël yóbbu ko ci beneen dëkk pour ñiy juddoowaat ci gox boobu bañ koo gis di ko roy.
Wallaay.
Léegi Adji Sarr biñ ko jëlee ba yóbbu ko, Adji Sarr dem na de, mais gémmiñam nga mënta téye.
Mais nan ngay téye?
Gémmiñu Adji Sarr moom ngeen am problème, amuleen ak Adji Sarr problème de, gémmiñ gi.
Waaw.
Gémmiñ gi, parce que bu keroog ba mu toogee ay nit woo ko dugal ko ci live, Adji Sarr est-ce que xam nga ketalul woon kenn? Ki li mu ñëw ne dafa am ko muy ketal, xoola ketalul kenn, dafa bëggoon génn jaarale ko foofu. Xam nga loolu, est-ce que ketalul kenn? Mais dama lay wax benn affaire, xam nga Adji Sarr, dama lay wax benn affaire, ñaata nit ñoo ko gàddu fii tegaat ko, bari na de.
Torop.
Adji Sarr chaque jour ma analyser la Adji Sarr totale ko. Adji Sarr xam nga nu mu mel? Xale buñ solal ba mu rafet mu day kuus bi, ku ko jël bu ko dayee xëy ñam mu sànni ko. Gisoo ba tey ñi ko jël yépp, ku jël sànni, ku jël sànni. Voilà, ba pare Adji Sarr rek dafa nekk ci jafe-jafe. Boo ko gisee noonu mu génn, kanam gi rek ngay xool xam ne kii nekkul ci jàmm.
Ah, boo ko gisee dafa jeex ah.
Non, day gën di jeex. Kuy ba tey xoola ñi
Dafa jeex ah. Dafa jeex ah, parce que Adji Sarr ni mu meloon ak ak ni ma gisee ni Vidéo TikTok bi nga xam ne def na ko, live bi nga xam ne def na ko, da ngay sentir ne que am na li nga xam ne wàññeeku na ci moom.
ñi jàpp Adji Sarr xoola ñi jàpp Adji Sarr.
Jeex na trop.
Yi mu ne da koy jaay, xaw ma libir fiya, xaw ma li mu ne day ñëw pour jaay si ko.
Ah.
Ñett yooyu boo ko yanee Adji Sarr du dox, amul dooley téye ko. Xoola Adji Sarr dafa am ñu nekk Europe ñoo xam ne ñoo koy jàppale. Moom saabu sax mënu ko jëndal boppam.
Déggoo ma wax la Waaw, parce que lii muy nekk nii di ko def, xam nga Adji Sarr daanaa wax bu yàgg ne leen boo leen fexee ba mu miin réseaux sociaux bi, ki en dootu ko ci jëlee.
Ah bon, ah bon.
Xoola Adji Sarr fi mu déparé ak fi mu wàcc. Ba pare man dama koo yërëm, xam nga lu tax? Xale bu deful yëfu xale lu dul ay mag topp ci ginnaawam di ko sol, di ko sol loo xam ne du xale noonu la war a doxee, da nga koo war a yërëm ndax way jur gi nga doon. Man dama ko yërëm. Liñ koy defloo nii, ñi ko koy defloo duñ ko defloo sax seen doom.
Wallaay.
Am na wala amul? Ba pare 83 personnes yi nga xam ne génn na àdduna. Xam nga Adji Sarr, problème mu Adji Sarr, est-ce que xam nga lan moo ñu ci dal?
Mooy lan?
Parloo gu metti guñ ci doon def ñun. Xam nga Adji Sarr dafa génn wax ñu, ka muy tuumaal génn wax ñu, ñun ñëpp kenn ku si nekk jël position, Yàlla nattooñu suñuy doom dee ci ba jeex. Maas, est-ce que xam nga police buñ fa yóbboo nit, est-ce que xam nga lu tax ñu lay teg 24 heures, xam nga ko?
Ah, lan la?
Dañuy xool ñan ñoo lay seet. Bu ñu toogee genre bàcc wan gii di lagar-lagar yi foofu, ñu xam ne yow bànni nga, ñu jàllale la. Parce que ku tooñ ak kuñ tooñ lañ fa indi, ñoom fekkee wuñ ko, parce que réaction moo leen di jox. Tey jii ma wax la benn affaire, affaire Adji Sarr, bu ko Adji Sarr jeexalul, ñun ñoo ko waroon jeexal. Xoola Adji Sarr.
Mais ñun nan lañ koy jeexalee? Parce que Adji Sarr kenn mënul téye réseaux sociaux naan ko noppil.
Waaw, léegi ma wax la benn affaire, ama ma wax la benn affaire.
Waaw.
Toog si branche di ko chier, xam nga ko.
Waaw.
Ñun moom la ñuy def. Adji Sarr day dugg si benn live boo xam ne 25 personnes moo ci nekk.
Waaw.
200 000 personnes toog di déglu Adji Sarr pour mu wax. Adji Sarr segam fii lañ ko teg, waxul dara. Est-ce que dina dem di wax lu ajab ngooñ? Bi mu fi nekkee waxul woon dara.
Déedéet.
Bu génnee xam nga ne du wax dara. Kon téléspectateur boobu lan lay xaar ci Adji Sarr?
Lu ne gis nañ ko de ci technologie bi Nag technologie boobu, période boobu.
Waxal. Waaw.
Gis nañ fa lu ne.
Waaw.
Da ngay gis sax nit woo diw takkal ko ay écouteur, damay samay wax la, damay sànni ay wax rek.
Waaw.
Gis nit takkal ko ay écouteur ne ko waxal Ousmane Sonko.
Waaw.
Daf ma ah boobu de damaa def lii.
Waaw. Waaw.
Waxal lii.
Waaw.
Mu lay
Segam boobu la réussirul, est-ce que dina réussir?
Non, bii moom mënul réussir moom.
Xool li mu naan day waajal, waajalul dara. Damaa jàpp ni boppam lay waajal donc.
Ah, nga yaakaar?
Del xool, xam nga loo xam ni moom boobu ba léegi, est-ce que xam nga ban problème la am?
Lan la?
Dafa bëgg, dafa am benn wax boo xam ne dafa bëgg nit ñi gëm ko, te nit ñi mënuñoo fexe ba mënul fexe ba nit ñi gëm ko. Loolu moo ko sonal nii. Daaw ba ren ngay wax ay nit gëmuñu la. Bu doon man damay noppi ba mu soob Yàlla, bu dee li may wax nekk na du dëgg, mais li muy forcer nit ñi day gën di am problème rek. Man daal bu ma sañoon buy génnati, yaa ngi dégg, mu nekk ba naan ruy xaw a jàpp yaram, jàpp teen tuuti, génn di wax. Wax dëgg Yàlla. Ba pare ñi nga doon dégg ñu ketal leen, pour man Adji Sarr moo gën a yayoo ketal quoi, ñu ketal ko pour kanam gi dellu si. Ba pare loolu la bëgg quoi. Ba pare ñooñu mu doon waxal, li muy wax ak li ñuy wax nekkul benn de. Dafa ne leen xool leen ni ma mel, jàppale leen ma, ketal ma. Mais li muy wax noonu dara du ci dëgg. Bu ma génnaatee dinaa wax lu gën a rëy lii. C'est-à-dire xam nga nit buy xaru du xool si lu muy dal quoi. Man vraiment waxi Adji Sarr moom nekkatul wax. Même bu nekkoon li muy wax dëgg la sax, xale ñoom comme xale bi mu doon toll ci am kilifa, toll ci sëy, toll ci nangam ak nangam, problème am dontot bu doon dan koo tooñ, waroon na koo régler neneen nu dul nii. Xale du ñeme bët, xale day def yëfi xale, mag def yëfi mag. Mais lii Adji Sarr di def yëfi mag lay def. Bu amoon mag mu baax mu dend ak moom dana ko aaye lii. Loolu laay wax. Te ñi muy waxal nii dañ koy jëndloo fasu yaa biir dong, duñ ko guble ah.
Am na solo. Waaw.
Wëy wëy Adji Sarr, aji yaa fi nekk, commentaire yi naaw, muy wax di benn benn noonu di ñiiñ. Man bu doon man la damay génn ci yooyu daal. Dem ba Europe munoon na seet dara, seet leneen nu mu doxalee ay mbiram. École yaa ngi fa, formation yaa ngi fa, lépp a ngi fa. Aji bàyyi loolu, occupé internet bi di wax rek. Su doon man daal, man ma génn ci loolu daal. Wax dëgg Yàlla, te su doon sama doom wala sama rak ci dama koy fexe mu def foofu formation boo xam ne bu ëllëgee mu jëriñ boppam.
Incha Allah.
Waaw, parce que lii mu topp nii, ba mu ko toppee boobu ba léegi jëriñu ko dara.
Wallaay.
Du dëgg. Wax dëgg Yàlla, waaw.
Voilà Jimbori, merci beaucoup. Lii lañ amoon ci plateau Kabou Danse. Di la bàyyi nga tàggatoo ak internet yi nga xam ne ñoo lay seetaan.
Waaw, non, Kontaan si yow, kontaan si téléspectateurs yi ñuy seetaan. Xam nga di nuyu Umu Sugu bu baax, xam nga suñu jigéen boobu Umu Faramaaren, nga xam ni ubbi bitigu sëba boobu fële ca Waaw, xam nga ñuy wax ni képp ku soxla sëba bu bees bu normal bu xam ni kenn du la nax, wax dëgg Yàlla seetul Umu Sugu quoi.
Borom essentiel market.
Wax dëgg Yàlla mu Mu jàllale waaleel ko.
Incha Allah.
Xam nga am na rakku mbay si njaay boo xam ni day defar boisson si loxoom.
Pour képp ku am xew.
Waaw, jus kon jus la.
Waaw, jus bu garaaw ah.
Ah.
Lay def, waaw.
Mbaa duma ko woo ci sama tudd sëñ Saliou bi.
Non, contacté ko.
Sama tudd doom bi ma naan sëñ Saliou.
Mère Khady Seck Njiin, soo ko contacté mu defaral la ko.
Par ailleurs même je fais une annonce.
Waaw, sa liir bi yow tamit.
waaw, sama tuutànk Waaw, mardi maa ngi invité ñëpp nag.
Waaw, nga xam ne war nañ ko daje. xam nga mère Khady Seck Njiin.
Waaw.
Yaayu mbay.
Waaw.
Soo ko contacté dina la boole kooku.
Mais ak Khady Seck.
Waaw, mère Waaw, mu woo ko.
Sama yaay booy, sama yaay booy la. Yaay Mbay si Ndiaye sama yaay la, du sax sama yaay, sama chéri la.
Waaw, woo ko.
Parce que bu ñu fàtte ne Mass Ndiaye.
Waaw.
Man tamit Mass laa tudd.
Mass Ndiaye, waaw.
Mass Ndiaye mooy bàyyi Mbay si Ndiaye. Ak ki nga xam ne mooy Ngumba Anta Ndiaye ak Fallou Benjamin sama waay.
ak Fallou Benjamin, ñoom Waaw, léegi nag doomam.
Ak Lil Pro.
Waaw, léegi nag Yow léegi dañoo bëgg.
Sama waay. Waaw.
Ngéntali.
Waaw.
Ngir Yàlla ak yonent bi nga contacter maire bi. Maire bi dina la booleeg doomam boobu.
Maire Khady
Dinañ la indil jus yoo xam ne képp ku ko naan, xam naa ni dollil dollil ji dina la sonal daal. Wax dëgg Yàlla.
Ah, jus Faramareen, xaw ma nan la war a demee.
Waaw.
Jus Faramareen la wala?
Waaw, jus.